Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abi bi fiika Yàlla.
Waa yoon daaru nag dañuy ñoo xamante ne bii dañoo am paseef. Man de sant naa leen, gërëm naa leen, maa ngi ñaan ñëpp Yàlla nañ fi yàgg te ànd ku wér. Waaye di sant mag ñii nga xamante ne bii ñoo toog, nga xam ne ba yoonu daaru di nëgëni ba nëgëni, lépp loo xamante ni gone yi sumb nañ ko, la ñu man ak la ñu mënut ña nga fa. Yàlla xam na ne lu ñu mas a laaj fii, dañuy yëkkati seen xaalis di ko joxe. Ñu ngi nii, duñ ma bàyyi ma wax lu dëgg. Ku ci mas a joxe, dama naan yéen damaa bëggoon ngeen féete woo jàng di ñu ñaanal, lii ñuy financé ñu di ko def. Ñoo ngi nii toog, du lu may yokk, du lu may wàññi. Waaye ba léegi taxul ñu bàyyi loolu, ñu ngi koy def, boole koog njàng mi, boole koog pëseef bi. Heure bu ñu taxawee, ñu nekk ci sunu kanam, nekk ci sunu ginnaaw. Mooy li ko dalee fële ca këriñ sëñ Modou Xabaan gële ba ca corniche bële, bëgg nañ bala ñu fee amaat at yu néew, ku fi jaarati mu nekk ay garab yu rafet yoo xamante ne bii day mucc ayib. Garab yi dañoo bëgg képp koo xam ne nii sa kër mi ngi fii ci kaw yoon bi, ngay borom kër, nga jaayante benn barrière boo xamante ne bii bu ñu indee garab, wala ñaari barrière, bu ñu indee garab da nga ko ca mën a dugal di ko roose ba garab googu ànd ak garab bi mbaaram sëñ Fallu mii, yoon wi daal di den yoon wu rafet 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 ak naataange. Loolu nag, képp koo xam ne borom kër nga te dëkk ci kaw yoon wii, ñoo ngi la koy ñaan na nga ci taxaw. Ku ci defar sa barrière ba noppi, na nga ñëw indi ko ne barrière baa ngi nii. Bu lépp dajee, ñu woo Touba ca Kanam, xamal leen ne leen barrière yi ngeen ñu doon demandé mat na, ñu jël garab yooyu indil ñu ko. Ku ci defarut nag sa barrière, bu ñuy samp ba romb sa buntu kër, na nga wax ne la ñu waxoon maa ko defut, moo tax awma.
Sëriñ Aliou nag dañu koy ñaanal sa borom yàggal ko fi lool, ak xale yi nga xam ne ñoo jiite di àndoon ak moom ci liggéey benn Alaaji lu ànd ak ñoom ci liggéey bu sell, ñu liggéey ko ci guddi ba lépp àgg. Kon ñu ngi lay dalal fii. Fii nag bare bu Sëriñ Fallu la. Damay wax ne Sëriñ Fallu Mbàkke mooy alxuraan, du xewe du màggat. Sëriñ Fallu du xewe du màggat, bés bu ne mu gën a neex. Mook jumaa ji ñooy ak alxuraan, ñooy Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu foofu laa ko ak foofu laa ko classé man. Sëriñ Fallu mooy alxuraan.
Ñu it ñu ngi leen di nuyu ci turu mbooleem ñi ànd ak sëñ bi muy waa Touba ca Kanam. Mbooloo mii ñu fi gis, yaakaar naa dal na xel ci ne lépp lu ngeen nisër ci at mi, bu ngeen ko nosee da ngeen ko man, ndax mbooloo mooy doole, rawatina macha Allah soxna yi nga xam ne macha Allah gox bu ñu dem ñoo fa man. Kon jàpp nañ ne gox bi ci gox yi man lay bokk. Waa Touba ci Kanam nag ñoom it war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax bi leen Yàlla booleeg sëñ Touba, sëñ Touba boole leen ak sëriñ Abi fi bi bu nanguwul lu lëndëm, lu leer la bëgg, lépp da koy leeral. Te yaakaar naa ne menn mbooloo.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abi bi fiika Yàlla.